Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Sénégal, ziar naa leen, màggal naa leen, di leen jox seen wàccuwaay. Waa Diop Taïf moom xanaa dafa yaakaar ne maanaam détenu politique moom fonction la quoi, wala dafa yaakaar ne détenu politique grade la. Saway, gis nga, boo toogee di wax ay député ak ay ministre ak ay directeur nañu woo détenu politique yi jox leen xar, mooy yow comprendre loo projet bi. Dégg naa la nag nga ne projet bi maanaam don de soi pour la patrie, maanaam da ngay xañ sa bopp jox sa morom. Waaye yow Diop, da ngaa bëgg a xañ sa morom jox sa bopp, te loolu la ñuy xeex depuis 1960 ba tey. Ndax bëgg a xañ sa morom jox sa bopp mooy dangaa jàppee ne yow ak ñi ngay wooy ay détenu politique te yónniwuñu la, ñoom ñoo gën a yay xar fuuf sénégalais yi nga xam ne ñu ngi toog làmboo seen ngor, di wër di jéemal seen bopp ngir mën cee génnal seen bopp. Diop, rupture la ñu woote. Xam nga lan mooy rupture? Su fekkee comprendre loolu lan mooy rupture, nga dem jàngiwaat projet bi ba nga mokkal ko, après nga ñëw, parce que yow dafa mel ne comprendre lu dëggantaan lan mooy projet bi quoi. Détenu politique, détenu politique, détenu politique, sa waay, détenu politique du grade, du fonction. Yow ak sa ay junni morom yéen a xeexandoo, ñenn ñi dugg nañ kasu, ñenn ñi dem nañ yemal xiyam. Waaye yow mi nekk fii ci àdduna, Yàlla suñu borom may la tànk, loxo, nopp, bakkan, baat, bët, gémmiñ. Su dee gore nga dëgg, sa xel su demee ci ña dem yemal xiyam, waruloo taxaw fii di ñaan naan nañ leen jox xar wala nañ leen jox lii wala nañ leen jox laa. Jóob, bul ñu fontoo, ñun ci rupture la ñu nekk. Wasalaam.
Mooy ministre yi, mooy directeur yi, mooy député yi, mooy maire. Lan ngeen xaar pour dimbali détenu politique yi nekk seen gox? Da ngeen xaar Ousmane Sonko jox leen ordre? Da ngeen xaar booy yi def manifestation di réclamer pour ñu jàppale leen war ñu accompagner Tabaski? Da ngeen xaar booy yi def point de presse? Ah non non, loolu du Pastef. Pastef dañ naan la don de soi pour la patrie, nga xañ sa bopp jox sa morom.